Doo ma dimbali, maanaam doo ma dimbali ngir Yàlla. Man sànq léegi dama laa bàyyi nga pause, mais ñii la bàyyi suba ba léegi amuñu benn.
Ah, na avancé woo.
Avancé, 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 avancé.
Yégal balaa nga ñuy yégal thème bi, voilà, ñu ñëw ci émission bi d'abord.
Sunu teewaay tey fii dafay am si ñaari casquette. Première casquette gi mooy Azoura dafa nekk suñu mbokk patriote, muy benn. Ñaareel bi, ñu am benn structure bu nga xamante ne dañ koo bokk, muy feeñal digital bi. Donc c'est tout à fait normal Azoura bu nekkee si ñun ñu mën a taxaw assister ko. Loolu c'est le minimum. Voilà, looloo waral suñu teewaay tey.
D'accord, li ñu koy toppee muy des propos yi nga xam ne contraire aux bonnes mœurs, kàddu yi nga xam ne tegginewul la ci vidéo bi mu defoon. Loolu aussi lan nga si wax en tant que patriote?
Xam nga dañuy wax ni Yàlla du fay wax bàyyi jëf.
C'est bon ah.
Allez-y.
Allez, yaay Fatima, bismillah.
Voilà, donc fu ñuy waxee ni, fu ñu waxee d'abord ni Yàlla du fay wax bàyyi jëf, fii dafay waroon a commencer, parce que Azoura sa réaction nekkul ni dafa xëy rek di ko def de, dafa am lu nga xamante ni moo ko jiitu. Léegi nag loolu ko jiitu, loolu ci lan waroon a njëkk a wax ba pare. Mais Macky Sall tey jii ku taxawul saaga ko ci kaw, saaga nga ko ci suuf, ndax jëfin yu ñaaw yi mu fi def. Xëy na nag nit ñi ñoo yemul, tempérament yi ñoo yemul. Moo tax beneen bi ki nga xamante ni si moom moo génne vidéo bi muy maître Moussa Diop. Mais maître Moussa Diop moom moo fi nekkoon, moo nekkoon nu mu tuddati, avocat wu Abdou Nguer. Abdou Nguer lan la waxul ci réewande ci digg dëkk bi lan? Te pourtant moom dafa taxaw défendre ko. Lan moo tax tey moom mu bëgg a dugal Azoura? Lan moo tax mu bëgg a dugal Azoura? Mais maître Moussa Diop moom en tant que avocat, nga ni avocat nga, yow yaay plaider les citoyens les plus vulnérables, kon yow dugal nit kaso warul jóge ci yow. Bu fekkente ne dañuy wax rek logique pour logique.
Kon da nga jàpp ne lu arrivé Azoura ni loxo Moussa, maître Moussa.
Mais maître Moussa Diop moo dugal vidéo bi ba pare ne na procureur def liggéeyam. Beneen bi ba pare di wax ak suñu mbokk patriote yi, parce que tamit lu ñun njaaga ñun ñooy njaag. Gis nga maître Moussa Diop am na nu mu doon vidéo bu ko dugaloon, bu ko yenn patriotes yi alimenté wul woon, amaana affaire bi du agsi ba fii. Te Azoura dafa doon ko nga xamante ni si Azoura place am du kaso.
Kon da nga jàpp ne dafa am ñenn si patriote yoo xam ne Azoura neex.
Man vidéo yi non, waxuma sax neexu leen wala nangam, mais dama ne man de personnellement sama mbokkum patriote, man bu ma ko fekkoon muy xeex damay sot ba pare. Man personnellement loolu nag man la engagé. Sama mbokku patriote bu ma ko fekkoon muy xeex, man damay sot ba pare, ba ànd ak moom ba gañe xeex bi, ànd ak moom ba dem ni ko loo leen jote. Sama yoon nekkul ci lu mu jotee kii, parce que man patriote nu mu manti mel, patriote noo mën a mel ci àdduna yaa ma gënal kulu naa yi di taxawaal. Beneen bi, Macky Sall bi muy jël Azoura ci suñu loxo di ko dugal kaso, Azoura da doon dox normal, wér, dara dalu ko. Macky Sall bi mu ñuy génneel Azoura, ay beek la Azoura yor. Léegi nag loolu ñu ne kenn du ko wax. Am na ñu nga xamante ne ku nekk ak ni nga koy waxee, peut-être Azoura dund na lu nga xamante si nii tey ji ku ko bu jàkkaarloo nag Macky Sall sax maara détaillé, te loolu sénégalais bu ne dund na ko ak Macky Sall. Sénégalais bu ne dund na ko ak Macky Sall. Démb dama gis benn intervention ku nga xamante ni dañ ko tëjoon kaso, mais kooku boo déggee li mu wax, mais Alassane dootoo bëggati sax yow mais Macky Sall da nga naan ñii lan la ñuy xaar ci Macky Sall. Góor amul lu dul ngóoraam, bu taxee ba mën a affirmer ni que man nekkatuma góor, kooku lan lay defati ci àdduna bi? Kooku dundam à la limite amatu sax sens, te kenn ko ko teg mu Macky Sall tooñ ko tëj ko kaso ba pare te def ko ci situation boobu. Macky Sall, mais Azoura li mu wax ci Macky Sall sax loolu dafa tuuti ci luñ ko war a mën a wax, ndax jëf ji bon ji mu jëf ci réew mi. Donc man wax dëgg Yàlla am na yoo nga xamante ni man damaa waroon ne justice bi wanoon na gën a agir feneen. Ñi nga xamante ni ñoo jàpp suñu doom yi tëj, ñi nga xamante ni ñoo jàpp suñu doom yi rey, ñi nga xamante ni ñoo jàpp suñu doom yi mettre leen ci situation xamante am na ñoo xamante ni dootuñu doxati ci àdduna. Am na ñoo xamante ni si seen àdduna yàqu na. Lenn waral ko lu dul un président boo xamante si ni dafa toogoon di buum di buum mi, jàpp nit ñi tëj, jàpp nit ñi rey ci lu mu tegul fenn. Léegi nag nit bu génnee am situation am réaction bi ñu ne lu tax, mais c'est tout à fait normal, c'est tout à fait normal. Azoura lii mu réagir noonu la mënoon a réagir, donte am na ñeneen ñu nga xamante ne bu ñu doon réagir du réagir nii. Donc li may wax daal mooy nan xoolaat bu baax a baax a baax jëfalin patriotes yi tamit, nan xoolaat seen jëfalin ci seen mbokki patriotes yi, nan xoolaat jëfalin yi. Parce que tamit man damay wax ni bokk na ci ñi nga xamante ni ñu ci dugg ñu ci bari patriotes yi ñoo leen dugal. Yarga si mii Patriote yi ko dugal kaso. Ci yu nga xamante ne ay supposition, ay nangam, ay wax loo xamante ni parfois da ngay gis ñoo xamante ne sax duñ wax li leen leer. Débat bi ñi ko animé ba tax vidéo bi ku nekk di ko gis, man ci patriote laa ko gisee. Vidéo bi man ci patriote laa ko gisee. Réaction yi ci am yëpp, yi ci gën a viral, patriote yi ñoo ko def. Mën naa ne sax acharnement bi ñu teg ci kaw Azoura teguñu ko sax ñuy saaga Ousmane Sonko. Donc loolu au nom de quoi? Au nom de quoi? Man de patriote fu ma ko fekkee muy xeex damay sot ba pare soog a laaj lan lan jote.
Ñu gis tamit Moom tamit ñëwoon soutenir Azoura, moom tamit jàppale.
Man loolu sama réaction. Waaw, man loolu moom wax dëgg yàlla si réseau yi aussi laa ko déggee. Lu tax ñu jàpp Kayre wala nangam, man xamuma. Wax dëgg yàlla xamuma lan moo tax ba tey ji ñu arrêté ko. Voilà, donc.
Mais yaay, sànq dañuy wax Azoura état de santé, état de santé. Responsabilité parti bi aussi.
Non, balaa may wax responsabilité parti, man état de santé Azoura man mën naa ko confirmer. Parce que man Azoura dama ko fekk kaso. Man dama koo seeti kaso. Azoura bokkoon na ci ñi nga xamante ni daawuñu leen limiter seen temps. Loolu man xaw ma ko woon parce que dama dem dugg 5 minutes yi jeex ñu sonné, ma war a génn, Azou ni ma toogal. Ma ne ko mais Azou heure bi jeex na, mun ma fii toogal doo dem. Ma continuer toog ban sonné waat muy 10 minutes ma bëgg a dem, mun ma noonoo toogal. Garde baa ngi taxaw fii, ñëpp dañ leen a évacuer ba mu des Azoura. Azoura bi ñuy wax mu ñu am ci lu ñu doon wax, jékki-jékki Azou di wax leneen lu nga xamante ni si bokkul ak sax li ñuy wax ci biir kaso bi. Loolu man maa ko dund ak Azoura si biir kaso bi, man maa ko fa seet, man maa dund loolu ak moom. Azou di wax leneen. Bi ñu kiyee après Lamine Niass bi ma woo, ma ne ko waa Lamine, mun ma ne ko Azoura est-ce que normal na? Mun ma ñun ñi de ñun ñu nekk ak moom kaso dañuy jékki-jékki sax Azou départ di wax leneen. Lii man maa ko dund, man maa ko gis, kenn nettaliwu ma ko. Ah kon nag bu ne Azoura état de santé mentale la, man loolu mën naa ko confirmer.
Est-ce que tamit depuis boobu ba tey moom mu ngi faju, vu que xamoon ngeen situation bi?
Voilà, suivi bi nag wóoruma ba xam am na wala amut. Loolu moom wax dëgg yàlla mënu ma si avancer parce que wóoruma. Mais lii moom man maa ko dund ak Azoura.
Jàpp na aussi parti bi am na si responsabilité bu àggee fii aussi.
Waaw, bon.
Seetaan waay.
Man Non, mën naa ni sax peut-être seetaan amu ci, mais nan gën a bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoo demoon kaso.
Seetaan amu ci.
Nan leen gën a bàyyi xel. Parce que tamit ñi ngi ci dund lu nga xamante ni si kenn mënu la ko nettali. Man j'en ai parlé avec quelqu'un, xam la la ma wax? Nee na ma man ñimeetu ba ci néeg buñ tëj ba mu fermé wu, ñimeetu ci. Te avant muy dem prison musul am problème yooyu. Man nit a ma ko wax. Nee na ma damaa tëdd guddi di nelaw, génn fekk ñu tëj bunt bi. Nee na keroog da doon crise, yuuxu di crise, te loolu musu koo dal, kaso la ko jëlee. Donc ñi nga xamante ni ñoo demoon kaso nan am benn suivi bu nga xamante ni moom lañ leen di defal.
D'accord, yaay.
Et c'est très normal.
Yaay, Azoura tey bu ñu ko libéré woon, xëy na ñin ñu bëri dinañ jàpp ne am na dóor doom làq doom am na si, parce que am na ñoo xam ne saaga nañ kilifa yu rëy, ñu nëbbu leen jant bi. Ndax jàppaloo ne tey aussi si côté justice ñu bàyyi justice def liggéeyam lu am solo te lu méngoo aussi li ngeen di woote si lay bokk mooy rupture.
Maanaam bàyyi justice def liggéeyam weesuwul Azoura ñu woo ko mu wuy ji. Jamonoy Macky Sall da ngaa xalaatoon convoqué kenn fi ku bokk ci Macky Sall? Est-ce que xalaatoon nga ko? Musoo koo xalaat.
Mais amoon na quand même.
Kan la woon?
Bëri woon na.
Ku nga xamante ni def na flagrant délit, nga xamante ni loolu askan wi yëpp ba naan lii moom kii mun kenn mënu ko bañ a jàpp, te bu demee day dem ñibbiwaat, du fa yàgg.
Samba Ka Demba Ndiaye.
Du fa yàgg. Mais gis nañ fii ku nga xamante ne nan génn jaasi ray ray ñi votel Macky Sall, fan la mujj? Loolu appel à lan la? Loolu est-ce que dafa mujj fenn? Macky Sall mi, Ousmane Sonko mii toog nañ fi jamonoy Macky Sall. Macky kii li mu wax Macky Sall lu ko gën a garaaw fuuf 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 wax nañ ko Ousmane Sonko, wax nañ ko yaayu Ousmane Sonko, wax nañ ko mbokk Ousmane Sonko, fan la mujj? Parce que dañ leen a woo fii, dara da leen inquiété dara. Kon nag ñoom ñoo doon ñoo nga xamante ne bu ñuy wax ci justice ñoo war a mujjee wax te njëkk a noppi, parce que justice bi dañ koo téewoon ni di leen ci def lu leen neexee. Man mii fii convoqué nan ma fi ma ñëw wuy si, yàggul dara convoqué nan ma, te pourtant ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ñoom ñoo ma tooñ plainte ma. Ñoom ñoo ma tooñ plainte ma. Te man am na ku ma woo ni ma est-ce que yow plainte bi moo bi ma convoqué ndax yàggul, ndax moom nee na ma woo plainte naa fa ñaari yoon yu nga xamante ni ñeen dañoo def vidéo publiquement saaga ma, ma jël yëpp yóbbu ko fee, mais kenn woowu leen. Kon nag ay justice làkk doom doo doom, loolu moom amu fi, amu fi, amu fi de. Azoura nag li nga xamante ne moom la yoon war a def ci moom, yoon dina ko def ci moom, parce que quoi qu'on puisse dire tamit yoon deux poids deux mesures moom xaw ma fu ñu koy waxee, waaye du ci nguuru Diomaye ak Sonko ji, loolu moom amu fi. Xanaa feneen, waaye du fii de. Voilà. Da ngeen jëf, merci.
Comme ni ngeen ko gisee mbokk bi nga xamante ni voilà yéen a ngi topp.